المصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني
Barke borom Touba, barke borom Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu xale yi daayira Nuuru Daarayni bu Touba Mbaaxe Jóob, ci suñu turu chef de village Alaaji Jóob, moom mi nga xam ne moo ñu jox liggéey bi, ñu koy doxalal te bàyyiwuñu ginnaaw benn yoon. Ñu nag suñuy kàddu, kàddu sant lay doon ak ngërëm. Moo waral daayira bi joxoon ma kàddu gi pour ma yëkkati leen ko, di leen xamal ni leen ñu ngi njëkk sant kilifa gi nga xam ne daanaka bu doon xool jotaay Serigne Touba moom lañ ko fiy xoole, muy Serigne Xaarim Mbakke mi fi teew. Yëg nañu teewaayam ndax moo fi taxawee jëmmi Serigne Touba ci bis bi. Kon rafet na bu ndey def cant Serigne Touba, ñu njëkk ko ci moom, sant ko, dalal ko, xamal ni yëg nañ ab teewaayam ci dëkk bii. Ba ca tegu, ñu ngi sant Serigne Modou Mbakke, comme ni ko Alaaji Jóob waxee léegi, xañ na ay ndaw lañ, waaye yàgg nañoo dégg taxawaayam ci bis bi ak kattanam ak dooleem, ak Serigne Jili Mbàkke mi rakkam te jóge fi léegi ci bëccëg. Kon ñu ngi sant waa kër Serigne Abdou Salaam Mbàkke ñëpp. Ba ca topp mooy Abdou Ngore Diop, waa daayira Touba Mbaaxe, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la xamal ni yëg nañ sa taxawaay ci biir Mbaaxe Diop ak sa yëg-yëg, ndax xeeboo ci kenn ci ñoom, ndax lépp luñ soxla ci yow, ba ca gone ga ca gën a ndaw bu ñëwee sax doo ko gàntal. Loolu waa daayira Touba Mbaaxam nee na ñi ngi la koy sante di la ko gërëm ci njiitul Alaaji Jóob mi nga xam ne moo ñu jox liggéey bi ñu koy doxalal. Ba ca topp ak képp ku soqe koo jóge Touba ñëw fi te xam ne dëkk bi rek moo la ñor, gis nañ seen taxawaay ci wàllu jigéen ñi. Nag cant gi dañ koy jox soxna Mbeen Caam, ndax sonn na ci lool. Daanaka Touba kër gu ne ma ngi fay taxaw ngir lu taaral bis bi. Kon soxna Mbeen, kàddu sant jigéen ñi Touba ci sa tur lañ koy jaarale. Ñu ngi sant it Fallu Jóob, doomi dëkk bi la, fàttewut dëkk bi, chaque année ñi ngi gis taxawaayam ci bis bi. Kon ñu ngi koy sant sant goo xam ne am na te tàmbalaay waaye amatul yemuwaay. Ba ca topp ñi ngi sant Baye Seyni Diop bu baax a baax a baax a baax, ndax yaakaar naa xañ na ay ndaw lañ, bis bi yàgg naa dox waaye tëll la gutoon di dugg ci internet yi. Ba tey benn jut bu naan Touba waa Diwaan TV, muy ñaari sëriñ si taxaw di ko filma, war koo jàllale ci site internet bi ba ñëpp jot ci. Loolu li ko waral nag ñu am ko mooy Baye Seyni Diop. Kon ñu ngi koy sant sant goo xam ni moom amutug yemuwaay, ndax du benn engagement boo xam ne daayira bi ñoo ko ci jël, lépp moo ko jël ak mbokkam yam nekkal bitim réew. Waa bitim réew it gis nañ seen taxawaay bu lool. Ba ca topp mooy suñ mbokki njóobeen yi, gis nañ seen taxawaay, wane ngeen ni dëkk bi am na lu mu leen jaral lu bari lool. Ba tax na yéen a ngi dagg seeni yitte, ñi tëj seeni place, ñi tëj seeni bureau, ngeen jël seeni alal ñëw boole ci seen doole, ànd nañ ñun liggéey bi di ci def lu rafet. Kon amuñu cant ci yéen, xanaa di leen ñaanal Yàlla doon leen a kattal ba lépp lu ngeen yéene ci dëkk bi suñ borom yeggalee leen ko. Ba ca topp mooy sone su dëkk bi la ñuy waxal. Mbir mi amuñu ci xàjji, amuñu ci seen. Ba ci suñ mbokki gànjool yi, ñu ngi leen di sant baax a baax a baax, ndax bàyyiwul dara ginnaaw. Cant gi nag dañ koy teg ci loxoy Baay Baaraloo Ak yaa Soora Sogg, gis nañ seen taxawaay bu baax. Ca mel na ne buñ fi taxawee rek, Gànjool gépp taxaw nañ. Ba ca topp mooy sëñ Cheikh Gueye mii, waa daayira Touba Mbaaxe ñi ngi lay sant lool. Gis sa taxawaay ci bés bi, wane nga ne Mbaaxe ak Ndaari ga nga dëkk benn la ci yow. Kon daayira bi ñi ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Ba ca topp mooy SONES bi lañ bëgg a waxal. Dañoo bëgg, xoolatuñ ka nekk Ndakaaru, xoolatuñ ka nekk Touba, xoolatuñ ka nekk Italie, xoolatuñ ka nekk États-Unis. Ñépp koo xam ni doomi Mbaaxe nga, ndax kum ci man di doon rek, ñi fi teew tey, ku fi sa yaay dëkkut, sa baay ngi fi, wala sa xarit nekk fi. Te nit ki la xaritam bëgg war na ko koo bëggle. Mooy ñun Mbaaxe ca kanam lañ bëgg. Dañoo bëgg nag ñépp ñëw dugal ci seen loxo, comme ñu am yéene bay def ni ñuy defee, ñépp ñëw ji ma defee noonu, ndax dëkk bi mën a dem ca kanam. Ba Alaaji kat mooy suñ chef de village, kenn ku ne xam ne gis na taxawaayam ci dëkk bi. Waaye Yàlla mayut kenn luy continuer, ndax ku may benn tey, bu subaa xamal ne mën naa xëy nungu ko. Ca mag gone gu ne day jëm mag, ca ku jëm mag bëgg nga say ndaw ràmpali la. Ba Alaaji nag foofu la taxawee ñun. Du de dematuma, waxul loolu de. Dañoo bëgg a former ñun xale yi, ndax ñu mën a dem mu ñuy teete, ndax bala ñoo dem ba gisatuñ ko, fekk ñu mën a dem ak suñ bopp, ba ñëpp xam ne lii kat na ko Alaaji Jóob bàyyoon mi ngi dox noonu wala lu ko romb. Ci loolu lañ bëgg taxaw at mu jot. Tey du jàng yi rek mooy Mbaaxe. Mbaaxe li fi war dafa bari, ndax li yeneen dëkk yi am mooy jumaa yu ñu financé ay 100 millions, ay kër sëriñ daara yu ñu financé ay 200 nangam millions, te ñooñu ay doomu aadama rek ñoo koy def. Ca doomu aadama yooyu ci Yàlla suñu borom dong lañ ko yaakaare. Kon ñun jeunesse bi dëkk bi war nañoo mën a am yéene jooja def loola, ndax nit jooyt na lenn, benn waay jóge fële doon benn yaay Yàlla rek boo xam nii Yàlla dong nga ko ñor, mu taxaw def lépp. Kon nag la ngay jooytoo ca àll ba, ba jàmbur ñëw di ko fa def, ca doomi dëkk bi nekk fa, su amee yéene mën na koo def. Ndax mbir mi bul jàpp ne sama poos fii la toll rek, boo tolloo ci fukk, yemal sa bopp ci fukk, ci fukk rek ngay yem, doo ko paase mukk. Mais yow mi yor fukk, da ngay jiima yiite 1000 ndax nga am 1000, waaye soo yóotuwul 1000 doo ma sax am 1000. Kon ñun jeunesse su Mbaaxe nañ delluwaat, takkuwaat, jaajuwaat, góorgóorluwaat, te ñëpp jàpp ni man su ma demul rek dëkk bi du dox. Kon nag ñëpp jiima def ndax dëkk bi dox. Waxuñu nag ki nekk biir dëkk bi, ndax ñun ñëpp Mbaaxe lañ dëkk, ba ca ka nekk Touba ak fu waay man di nekk te soq koo Mbaaxe rek, dañoo bëgg nga ñëw dugal sa loxo ci biir Mbaaxe. Alaaji Jóob kat xalal nañu yoon wi, te dañoo bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si ci, ndax Mbaaxe mën a dem ca kanam. Ndax nit ku ne da ngaa war a am royuwaay, te ñun Serigne Touba mooy suñu royuwaay ci lépp. Ca nag ñun ñëpp Touba lañ dëkk. Yaakaar naa Touba ca kanam, kenn ku ne xam ne sëti Sëñ Touba ñoo ko formé, daan ni Touba ca kanam. Ak ma déggaati ko feneen, ndax Serigne Ñaseen bu yàggut bu yàgg dégg naa ko, mu ni moom it Ñaseen ca kanam, Serigne Tiwaawan wax ko. Kon ca kanam fu ay nekk, say gone ñoo la ko fay sampal. Kon dañoo bëgg ñun gone Mbaaxe yii di doomi Mbaaxe, ñu góorgóorlu fas yéene def Mbaaxe ca kanam, ñëpp def seen doole, seen xel, seen man, seen kattan, ndax Mbaaxe mën a dem ca kanam. Mbaaxe dem ca kanam kat mooy suñu ndam, ndax kenn ku ne fa nga nekk, bu ne woon ku fa dëkkul na nga jëm, na nga jóg, kon ñëpp dañuy daw wut si Mbaaxe. Ci ku ñëw amu foo làqatu, jant keroog dana ñaaw lool. Kon nañ delluwaat, takkuwaat, jaajuwaat, fas yéene Mbaaxe dem ca kanam. Waaye bu kenn ku ne ni sama kër doo nga ma ñor, sa buntu kër rek la yem, waaye penc ma du rafet. Ab dëkk nag, gan gu fa ñëw, ca penc ma lay njëkk a wàcc. Kon na penc mi rafet, kër yi doo ko rafet. Buñ taalalee ginnaaw dëkk bi, taalal pencum dëkk bi, ku fi dugg xam ne ah, gone Mbaaxe yi kat jàmbaar lañ, ñu ngay góorgóorlu ca Mbaaxe ñor na leen. Waaye nag dañoo bëgg Mbaaxe dem ca kanam, ba lépp loo xam ne suñ dooleeg suñ kàttan mate na ko ci Mbaaxe, ñu def ko fi. Am yéene ñëpp ñoo bëgg def ko fi, ndax ñi ko fiy def doomi dëkk bi lañ, am yéene ci dëkk bi, bëgg dëkk bi jëm kanam. Kon jàpp naa ni képp ku ko fi defut it, am nga yéene def ko fi. Kon yéene ji mooy dañuy commencé jàppalante ci suñ biir, fexe dëkk bi taaru, ndax kër Serigne Touba gi kat buñ ko defaroon, penc mii Ñetti jàkkay 100 millions commencé ko ñun liñ amal suñ bopp. Kon ña bëgg a wàlle yaan si danañ am bunt pour ñëw, ndax li Olof Njaay naan ndimbal da cay fekk loxol boroom. Buñ commencé ci liñ am rek, xañ na bu suñ doole matut, dana am ñeneen ñëw dimbali si ñu. Loolu moo doon kàddu yi nga xam ni waa daayira Touba Mbaxe Diop ñoo ma ko lancé loon pour ma jàllale ko, bëgg SONES bépp dégg ko, bëgg it autorités yi dégg ko, bëgg ñu jàpp ci. Kon yow ndaw li nga xam ni yaa fi teewal monsieur le maire, ñun waa Mbaxe ñu ngi lay lancé, boo yeggee nga yeggaleen ñu monsieur le maire, lu ñu mën a am Mbaxe ñu ko gënal. Ku ñu jàppale da nga ñuy defaral Mbaxe, ku ñu defaral Mbaxe ñu jàppale la. Mbaxe rek moo ñu ñor, lu dul Mbaxe ñoruñu. Seen taxawaay nag gis nañ ko, waaye dañoo bëgg ngeen yokk ko bu baax a baax a baax a baax ci dëkk bii, ndax dëkk bi li fi war bari na te bëgg nañ lépp am fi, bëgg ñu dara manqué fi. Ñu ngi leen sant nag ci taxawaay, ci déplacement bi, di leen ci baalu ak di leen ci masawu coono, ak képp ku fi teew ngir bis bi, ñu ngi lay baalu ak di la masawu coono. Mbir mi nag boo gisee ñu programmé ko, waajale ko waxtu wii, xañ na ren jàngi dafa am ay programme yu xaw a bari ci bëgg ñu dem ba ci guddi gi kenn di ñëw naan dañoo bëgg a wax nangam wala dañoo bëgg a def nangam. Kon foofu la ñuy daaneele suñuy kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد.